نجوت بإذن الله من سطوة العدا ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا مدادي وأقلامي.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba nu sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala te na mu gën a ware, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te na mu gën a selle, di leen nuyu ci nuyoo ba gën a mat, ba gën a sell, ba gën a war tey muy nuyu islam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni nu ko xamee ñun ñëpp, noo ngi fii ci màggalu Soxna Faty Dia, nga xam ne lépp ci liggéey bi waa kër Baay Sëriñ Diaw Mansour noo koy taxawu. Ñu toog ak kenn ci sunuy sëriñ, muy Sëriñ Mor Diaw Mansour, di ko ñaan sunu Borom subhanahu wa taala guddal aw fanam. Mu mel ne it màggal nu ñëpp xam nañ li ko waral, muy kóllëre goo xam ne Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu boole woon na ko Soxna Faty Dia ak Cheikh Mansour Diaw, ñu di ko sàmm ba tey jii. Ñu jàkkaar ak nag sunu sëriñ, Sëriñ Mor Diaw Mansour, nga xam ne bu nu ko tuddee rek xel yëpp day dem ci xam-xam, nekk it ko xam bu baax it kër gi, xamit lépp, tey saa su nekk waxtu wi nekk mi ànd ak ñun liggéey bi. Kon bu ko defee dañu koy taataan suñu kàddu, sëriñ bi fàttali nu màggal gi li ko sabab, gën a soññwaat mbokk taalibe, gën ñëw fàttali kóllëre ga, ndax dafa mel ne màggal gi képp ko taxaw rek yaa ngi taxawu, yaa ngi ci ndigalal Sëriñ Touba, ndax moom moo ko boole woon. Kon bu ko defee dañuy bàyyi kàddu gu Sëriñ Mor Diaw mu jàll nañu ko, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Ixwatal imaani wal iraada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di am mbégte tim bu baax ci dellu si gi nga xam ne dellu si waat nañ ko fii ci kër Soxna Faty Dia bintu Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anha, ngir di ko fàttalikuwaat. Soxna si nag muy Soxna Faty Dia, mooy doomi Cheikhul Khadim, di ab taawam, ñu tudde ko Fatimatu bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Way juram wu jigéen it di Soxna Faati, Soxna Dia Touré. Soxna Dia Touré moomu mooy waajuram, moo tax ñuy wax Faati, Soxna Faty Dia, waaye Soxna Dia Touré moom mooy waajuram wu jigéen. Moom nag radiyallahu anhu dafa nekk koo xam ne borom xam-xam la woon, aalim, aalim la, wari la, aalima, ndax moom borom xam-xam la. Te buñ ko waxee nit bu demee ba toll ci daraja yi di taalif ak di way ci arut boo xam ne bu set wicc la, kooku danañ xam ne kii borom xam-xam la, te li mu taalif bari na, radiyallahu anhu, radiyallahu anha. Moom nag dafa nekkoon koo xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo ko jëloon, boole woon ko ak Cheikh Mansour radiyallahu anhu. Daf kaa woo mu ñëw, mu ne ko Soxna Fatima, mu ne Mbàkke, mu ne ko boole naa la ak Mansour, defal Cheikh Mansour mii mu doon sa càmmiñ. Daal di wax Cheikh Mansour, mu ne Mbàkke, mu ne ko joxal Soxna Faty Dia mii mu doon sa jigéen. Kon loolu ñoom ñoo leen moo leen boole, mu doon lu yàgg nag ci azal bi nga xam ne Cheikh Mansour radiyallahu anhu liggéey na ba am ngërëmal Serigne Touba, mu boole ko ak Soxna Faty Dia. Loolee sàmm nañ ko lool, ndax wax nañ ne keroog bi nga xam ne Soxna Bousso Dieng ñu ngi koy jël di ko jox Cheikh Mouhamadul Fadal moom Serigne Touba, wax nañ ne Soxna Faty Dia moom moo joxe woon la nga xamante ni ne mooy sàq ma nga xam ne moom lañ ko ganalee, te sàq moom itam Cheikh Mansour radiyallahu anhu moo ko joxoon Soxna Faty Dia. Kon da nga gis ne loola yàgg na lool, te soxna soosee mooy wayjuru Serigne Moustapha Fadilou, yal na ko Yàlla dolli ay leer, muy Serigne Modou Bousso Dieng. Kon da nga gis ne ñoom seen diggante yàgg na lool. Soxna Faty Dia ci mbooleem biir kër Cheikh Mansour yi fu ci nekk dafa amoon kër, amoon fa pàkku boppam, maanaam keesu boppam goo xam ne fa la doon féete, ndax Serigne Touba moo ko booleeg moom. Cheikh Mansour it fonkoon na loola, sàmmoon na ko tim, tudde na ko tim doom. Kon da nga gis ne Cheikh Mansour ak Soxna Faty Dia ñoom rafetal nañ seen i diggante. Soxna Faty Dia tim ginnaaw Cheikh Mansour mi ngi topp njabootu Cheikh Mansour gi yëpp rek, Di ko rafetal fu ñu nekk mu fekk leen fa. Waaye ñoom itam waa kër Cheikh Mansour it jàppoon nañ loolu, fonkoon nañ ko ba daanañ ko wutal tooli àllarba. Wax nañ ne 1952 bis boobu noonu ci la Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Serigne Touba njëkk a màggale Xelkom. Keroog soxna Fat Ja dafa bind ab leetar daal di koy yónnee bustaan, daan ne sama loolu yi ma fi am, ñeenti bërigo yooyu ma fi am, nan ma jaayal ñaari bërigo yi, nan ma jaayal ñaari bërigo yi indil ma ko, ndax Serigne Bassirou dafay màggal Poroxaan te dama cay dem te loola rek laa ci yaakaar. Kon da nga gis ne loola yàgg na lool. Leetar bi mu ngi fi, ku dem ci Serigne Mouhamadou Diaw dana la jox leetar bi, photocopie na ko ba ñun ñëpp jox ñu ko, waaye original bi mi ngi ak moom. Bu ko defee itam da nga gis ne loolee fonkoon na ko. Bàyyi sëñ Diaw Mansour it ba mu dikkee moom it noonu ko ay magam fonke woon, waaye juróom wa Cheikh Mansour fonke ko, noonee la ko fonke, daan ñëw ci moom, daan ko diglu, mu daan digle di defal, mu koy def loolu lépp loo xamante ne nii ne moom la bëgg mu defal ko ko. Bàyyi sëñ Diaw Mansour nettali na benn bis ne dafa ñëw ci soxna si, mu ne ko bi mu wax nuyoo ba jàmmante ba bëgg a dem, mu ne ko am nga maam Moora? Mu ne ko bàyyi sëriñ ne ma ne ko tekk ne ko déedéet. Mu ne ma boo demee na nga ko tuddee. Am nga maam Jaara? Mu ne ko déedéet. Mu ne boo demee na nga ko tuddee. Nee na daan na may nag yow sa doomi bopp nag laa wax. Nee na may bëgg a jóg, mu ne ma maam Mor sax de moom ma nga fa. Bàyyi sëñ Jaw radiyallaahu anhu bu ko daan nettali da ngay gis sax xar kanam gi di soppeeku. Daan ne ma gis nga yow mi soxna Faty Dia ne woon yaa nga fa yaa ngi nii, loolu la daan wax, yow mi soxna si ne woon yaa nga fa yaa ngi nii. Daan ne maam Jaara sax tudde woon naa ko, waaye moom nekku fi, dafa dem, dafa daal di dellu. Kon gis nga loolu mu doon loo xam ne lu màgg la, loo xam ne lu kawe la, doon kóllëre goo xam ne gu rëy la. Soxna Faty Dia nag digganteem ak Serigne Touba mu nee su koo wax, ndax képp koo xam ne mas ngaa liggéey jigéen ba dikk ci war ñu war laa tarbiya, soxna Faty Dia la lay booleel. Doomi Serigne Touba yu jigéen yëpp soxna Faty Dia moo leen tarbiya. Doomi seex yi nga xamante nii ne tim ay doomi kilifa lan, soxna Faty Dia moom moo leen tarbiya. Kon këram gi ñu bari jaar nañ fi dikk mu tarbiya leen. Soxna Faty Dia radiyallahu anha, Serigne Touba wax nañ ne Serigne Touba daf ne ku Faty Dia, mu ne Mbàkke, mu ne ko ku la demal ab xat rek man maa koy fay, maanaam loola waaye defal rek man mii maa koy fay. Kon da nga gis ne loolee jëf ju màgg la, jëf ju kawe la, loolee jëf ju màgg ju kawee kawe la. Loolee nag noonu lañ seq ak jabootu soxna Faty Dia di ko màggal ba suñ jamono yàlla tey. Kon nag ñoo ngi góorgóorlu bu baax di ci taxaw, ñi ngi sant tim daayira bi ci seen taxawaay, ndax mbooleem lu ñu war a def lépp ñu ngi koy def. Gis nga nii waa kër Baye Sëñ Diaw Mansour yi ñoo dikk te taxawu liggéey bi te ji te ñoom am nañ ay taalibe, mënoon lañ leen ko def loo ñu liggéey ko liggéey bu sell, waaye cër bi nga xam ne Cheikh Mansour moom la am, loolu moom moo tax. Kon nag yéen ñëpp noo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ci seeni taxawaay, te xam ne lépp lu ci waaye def sa bopp rek nga ko defal. Man amila saalihan fali nafsihi, ku def lu baax defaloo ko kenn, sa bopp rek nga koy def. Kon yàlla na suñu borom saxal ci njub, saxal ñu ci dégg ndigal, ñuy jëfe ndigal te xam ne lii de sunu njariñ la. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te gën a fonk mboolem ndigal yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko fi indi. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaanal sëriñ Cheikh Diaw Mansour mu yàgg fa loolu te wér, moom njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp ak waa kër gi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon mbokk yi, su ko defee rek nu ko baaxoo wéyale, nga xam ne noo ngi fii ci kër Soxna Faty Dia Mbacke, fas yéene ànd ak yéen lépp loo xam ne lu fi rot la. Màggal gi ñëpp ñi nga xam ne noo ngi ci kër sëñ bi tey génn it ñuy ànd ak ñoom liggéey bi yëpp. Kon du ko defee ñu jàkkaarloo jëmm joo xam ne kenn dootu ko pesaan ci kër sëñ bi, sëriñ Ahmadou Diaw Mansour, moom Baye Sëriñ Diaw Mansour, nga xam ne fépp fu daayira bi nekk maa nga fa ànd ak mbokk yi saa su nekk it, waxtu nekk mi ngi ànd ak ñun liggéey bi. Te it loolu lépp da ko def ci ak mbaaxam rek, ndax la waroon dëgg mooy mu toog fa mu toog ñu ko fay fekk di ko siyaare saa su nekk, waxtu nekk ñu koy nemmeeku. Waaye waxtu wu nekk it moom mooy dagg yitteem di ànd ak ñun liggéey bi, ndax kenn mënu ko ci liggéey bi, te it liggéeyu waajuram la, liggéeyu maamam la, loolu lépp kon si coobare boppam la. Mu mel ne it mi ngi fiy ñëw na xam ne ñun ñëpp xam nañ mooy porte-parole sëriñ Cheikh Diaw Mansour. Kon du ko defee dañ koy bàyyi kaddu gi mu jàll ñu kaddu sëriñ bi, gën ñoo sonn waat mbokk taalibe ci liggéey bi, gën ñoo fàttaliwaat baax a baax liggéey bi li ko sabab. Kon bu ko defee sëriñ bi dañ lay bàyyi ak kaddu gi, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa kër Cheikh Mansour Diaw, njabootu Baye Serigne Diaw Mansour, noo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di tàmbalee ci nuyoo bi Serigne Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy kilifa kër Cheikh Mansour Diaw, kër Baye Serigne Diaw Mansour, te ndigal lii nga xam ne moo ñu dajale fii bàyyi ko ci moom, moom Serigne Cheikh Diaw Mansour. Yàlla na ko sunu borom dollee yàggal ci sunu kanam te wéral ko. Nu ànd ak nag fédération Touba, fédération bi nga xam ne moo lëkkale kër Cheikh Mansour Diaw, ñëw fii ci barab bii nga xam ne mooy barabu Cheikh Ahmadou Bamba di Soxna Faty Dia Mbacké. Te Soxna Faty Dia Amoon wëllëre ak Cheikh Mansour Diaw radiyallahu taala anhu ak Baye Serigne Diaw Mansour. Wëllëre woowee it moom la Serigne Cheikh Diaw Mansour di jokk ci njabootuk Soxna Fat Ja gi nga xamante ni ne ñoom ñoo fi desandi. Te wëllëre moom doon loo xam ne sunu borom moo digle ñu dox ko, mooy ak bokk. Ndax diggante boobee nga xam ne ci la mbir ma soso woon, lépp dañ koo rafetaloon ci diine, ñoŋal ko it ci lislaam, waaye rafetal ko ci ak bokk. Waaye sëriñ bi it defoon Soxna Fat Ja ab sëriñ, jàppee ko it ab sëriñ doomi Seexul Xadiim, waaye it doon ko xoole jëmmi Sëriñ Touba ja. Ba tax na Baye Serigne Diaw Mansour, fépp fu Soxna Fat Ja Mbàkke, fépp fu Baye Serigne Diaw Mansour am kër, Soxna Fat Ja fekk na ko fa, rawatina dëkk boobu ñu naan Jawe. Bis bii nag nga xam ne mooy bisu màggalam, muy Soxna Fat Ja, Yàlla def ak njabootam topp kóllëre googee, ba tax na waxtu wu bis bi dikkee dañuy woo njabootuk Baye Serigne Diaw Mansour, di njabootuk Cheikh Mansour Diaw, ñu ñëw fii. Li gën a doon farata ci bis bi muy jàng alxuraan ak bernde, moom la sunu borom dogal ñu teg ko ci sunu loxo, ñu di ko toppatoo. Loolee it Serigne Cheikh Diaw Mansour am ci mbégte mu rëy moo xam ne da koo def muy yitteem, yitte ju kawe kawe, ndax bu bis bi dikkee njaboot gépp dañ koy maase waajal. Waaye Serigne Cheikh it daan def wax bis bi dikkee mu ñëw, ñëwal boppam, teew fi, teewal fi boppam, ànd ko mboolem rakkam yi. Yàlla def na nag ginnaaw aw yaramam moo xawoon sutante, Serigne Khadim Diaw mi nga xam ne moo topp ci moom di jëwrinam, mu ngi nii toog, mu boole ñu ak moom, ñu ànd kook mboolem njabootuk Baye Serigne Diaw Mansour gépp. Serigne Mame Mor Diaw mi ngi fi, Serigne Mbacke Diaw mi ngi fi, Serigne Daam mi ngi fi, ak mboolem soxna yi, soxna Aminta Diaw ak mboolem soxna yi nga xamante ni ne Serigne bi moo leen jaboote. Waaye mboolem magi taalibe yi, Baye Ibrahima Mbaye mi ngi fi, Baye Abdou Sama ak mboolem njabootu, mboolem magi taalibe yi ñëpp ñi ngi fi. Noonu it la mboolem jëwriñu daayira yi ñëpp it ñi ngi fi, ndax yittewoo gi nga xamante ni ne kër Cheikh Mansour Diaw yittewoo na ko kër Soxna Fat Ja, ci yitte ji nga xam ne amoon na ci seen diggante ñoom ñaar. Soxna Faty Dia it nekkoon ko joxoon cër Baye Serigne Diaw Mansour, ndax wolofal bi nga xam ne bindoon na ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, muy man sant naa am di seex ak ñëm yilif fa këram, góor ñaak jigéen ñaa nga fay baaw duy nga yàllaahu, lislaam ji am na ci ndam loo xam ne kenn du ko jot, faykat bi yàlla na ko fay mu bëgg fa yàllaahu, yàlla nañ ko may ak noteel, lislaam ji bëgg na ci moom, mu jiite góor ak jigéen ñuy bëgg fa yàllaahu. Li wolofal boobu ba wax ne tundoo di ak nay de yaa leen fal ba dootuñu loof, yaa leen bégal teg fa ay jàmbaar yàllaahu, baaxkat bi yaa mata way, jàmbaar ji yaa mata kañ, feres na saw raaya yaa aw yoon wa yàllaahu. Way yooyu nga xam ne Soxna Faty Dia wayoon na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, ba mu ko wayee ba noppi daa woo Baye Serigne Diaw Mansour teg ko ci loxoom, ne ko lii dama koo def ci sama sang bu tedd ba muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, damaa bëgg nga yaatal ko. Loola di kóllëre goo xam ne amoon na ci seen diggante ñoom ñaar. Moo tax it Baye Serigne it ba ko Soxna Faty Dia defloo, wax dëgg Yàlla def na ko defin woo xamante ni ne ndax 1000 exemplaires la ci njëkk a sotti. Daan ne damaa bëgg mboolem koy murit am ko, mboolem koy jullit am ko, ndax kat day saxal kóllëre gi nga xam ne dox na sunu diggante. Waaye ngeen gis na it bernde yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci bisu màggalam gii nga xam ne màggaluk bëccëg la, te màggaluk bëccëg moom li ci ëpp solo mooy njàngum alxuraan ak bernde, ndax li ci des lépp aw waxtaan la. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ñu am élément yoo xam ne muy équipe boo xam ne ña nga ca njàngum alxuraan ma, Yàlla dimbale ñu njaboot gépp maasa nekk fii yor bernde yi di ko togg, loolu ndimbalal Yàlla la, waaye it liggéey bu Serigne Touba nangu la ngir kóllëre googee mu digle woon ci diggante ñaari jëmm yooyee di Cheikh Mansour Diaw ak Soxna Faty Dia Mbacké. Kon mel na ne Serigne Cheikh Diaw Mansour li yitteem ci kër Cheikh Mansour Diaw mooy waxtu wu ne muy yokk, waxtu wu ne muy yëkkati, waxtu wu ne muy gën a taxawal di gën a jëmmal li nga xamante ni ne mooy liggéey bi. Ba tax na njaboot gi nga xam ne dañuy ànd ak moom it muy ñun ñi, kenn ku nekk ci ñun lay sa yitte ak sa bëgg mooy waxtu wu Serigne Cheikh yëkkatee kàddoom am la mu bëgg, te le waxtu wu ne ci loolu la ñuy sax, muy bëgguk Serigne Cheikh ak joxoñub Serigne Cheikh ak fa Serigne Cheikh teg bëtam ñu teg fa sunu bët. Kon noo ngi am mbégte ci liggéey bi nga xam ne dañu koy def loo wax dëgg Yàlla, ndax lii rek la ñu am, te it lii rek mooy suñu ndimbal. Bu sëriñ bi wootee ñu wuy si ko, bu laajee ñu jox ko, bu soxlaa jëmm yi ñu teew ci kanamam. Te loolu mooy li nga xam ne mboolem njaboot gi ñi ngi ci, te it mooy li nga xamante ni ne fu waay nekk moom ngay bàyyi xel. Kon liggéey bu sell bi noo ngi ciy fasaaleel mboolem julliti Yàlla yi, mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp, ñu xam ne Liggéey la boo xam ne bu Sëriñ Touba nangu la, liggéey la boo xamante ne kii ñu koy defloo ku am pay la te ñemewut bor, lépp lu ko waaye lebal dana la ko fay. Kon noo ngi sant ci turu sëriñ bi, di bëgg ci turu sëriñ bi, di dollee sunu yaakaar ci turu sëriñ bi, di wax ne mbooleem ko fi teew ak ko fi bëggoon a teew ak ku dégg sunu kàddu, ndimbal loolee nga xam ne am nañ ko ci soxna Fat Ja te Cheikh Mansour Diaw doxoon ko ci ndigalu sëriñ Touba, bàyyi sëriñ doon ko sàmm, sëriñ Cheikh téye ko ci loxoom te ñoŋal ko, yàlla nañ ci dëppoo ngërëmal sëriñ Cheikh Diaw Mansour, te suñu borom dolli nu fay yàggal te yàggal ko fi, te wéral ko te wéral nu ba lépp lu mu bëgg ñu def ko nu mu ko bëggee. Noo ngi sant ñëpp. Comité organisation bi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi di Serigne Mbacke Diop ak ñi nga xam ne ñoom la ko àndal, muy soxna yeeg ñëpp, taxawaay yi rafet na, pas-pas bi rëy na, pasteef bi rëy na, yittewoo gi nga xam ne yittewoo nañ ko it liggéey bi am na solo, ndax fu waay nekk ci Touba la nga jàppoon bàyyi nga ko nga ñëw teew, ba ñu nekk sax Daaru Rahman ak yeneen dëkk yi, fu waay nekk rek wax dëgg yàlla la nga jàppoon bàyyi nga ko ñëw nga teew. Tey teewaay gi du lenn lu dul fas yéene am ngërëmal Serigne Cheikh Diaw Mansour. Yàlla nañ ko yàgg di sàkku, yàgg ko di am, aajo yi yàgg di faju. Ndaw ñi noo ngi leen di sant bu baax. Man de sëriñ bi teg na sama diggante ak yéen, waaye awma lu dul mbégte. Sama xel gën na dal waxtu wu ne, ndax ndaw ñi seen taxawaay ci liggéeyu sëriñ bi am na solo lool wax dëgg yàlla. Ndax boo xoolee màggalu Taïf gi jàll, comité organisation bi ñi ci ëpp ay ndaw lañ, waaye mel na ne ndawi kër Cheikh Mansour Diaw suñ borom jox na leen darajay mag ñi, ndax waxtu wu ne seen yitte kër sëriñ bi rek la, ñooy jaayante seen alal, di joxe seen doole, di indi seen xalaat. Te loolu nag mooy li nga xam ne ca la mag ña nekkoon. Mag ñi dañoo jàppoon sëriñ bi téye ko, yittewoo sëriñ bi di ko xool, amuñu bëgg, amuñu gis-gis, la sëriñ bi bëgg la ñu bëgg, la sëriñ bi xool la ñu xool. Kon bu ndaw ñi jëlee seen tànk teg ko fa ma ko mag ñi tegoon, sëriñ bi mel na ne suñ borom nangu na ab liggéeyam. Yàlla na sax, yàlla nañ ko yàgg ànd ci barkeb Cheikh Mansour Diaw, barkeb Baye Serigne Diaw Mansour. Waaye Serigne Cheikh Diaw it yàgg fi lool te wér, ñu yàgg ca ginnaawam, mu yàgg ñoo digal ñu yàgg a jëf. Kon noo ngi leen sant, di leen gërëm, di leen baalu àq bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
خير.